Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum képp koo xamante ni yaa ngi safoo di seetaan chaîne bi ñuy wax Maf TV. Ñëw nañ tey nag ci seen première émission chronique. Commencé woon nañ ko sax au début bi lii site bi doo ko ubbi, mais dañ cee defoon tuuti pause, mais dellu si waat nan tey defal leen benn chronique bu ndaw rek, muy ab waxtaan, émission boo xamante ni dafa jëm ci waxtaan ci xew-xew yi nga xamante ni mi ngi xew fii nga xamante ni ci biir réew mi la. Tey nag ñu am lu tuuti lu nu bëgg a waxtaane, mooy li nga xamante ni moo jëm ci troisième mandat yi nga xamante ni lëmbe na Afrique. Ndax ku ne gis na li xewoon Mali, ku ne gis na li xew actuellement Côte d'Ivoire, waaye tamit ku ne gis na li xew Guinée. Muy loo xamante ni dañ koy ñaawlu. Waaw, benn mbir la boo xamante ni ñun dañ koy ñaawlu, ndax jàpp naa ne bu naan baadoo la, foofu la baadoo la di commencer. Maanaam laaj ay nit seen voix ngir defar réew, ñu jël seen voix, jël seen yaakaar, jël seen teraanga, jël seen lépp dénk la, dem ba bëggatunu nga teel leen, nga ni force dama koy téye. Baadoo la buñ koy wax, loolu mooy baadoo la, loolu mooy ñàkk ko doylu, loolu mooy iñaan, parce que iñaane sab réew foofu la commencé. Ndax xam na ne kat li xew Guinée gis nañ ko, ñi ñaa ngi dee, policier yaa ngi tiire ci seen mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo leen war di aar. Ndax tey jii policier Guinée yi dëkkuñu beneen réew, ay Guinéen lan comme ñi ñuy tiire. Donc ñi ngi tiire ci seen bopp ñoom, ngi mel ni dañoo jël arme bi tiimali ko seen bopp, di yow di jam seen bopp. Te loolu li ko indi benn nit la. Muy lu ñuy ñaawlu, rafetlu ñu ko, ñu ngi koy ñaawlu. Képp koo xamante ni njiitum réew nga di dox ci loolu, ñu ngi koy ñaawlu te ñu ngi la ciy ñaanal Yàlla boo ci am ndam. Ñu ñëw nag ci li nga xamante ni mooy jëm suñu réew. Gis nañ ni boobu ba tey ñu ngi wax jëm ci troisième mandat, muy mbir moo xamante ni maa ngi koy wax jëmale ko ci le président. Ndax kat ba muy laaj réew mi, ku ko waxoon ni yaay jël réew mi du ko gëm, ndax du lu mu liggéey, du loo xamante ni da ko fee def ci ay jaloore ci liggéey, du loo xamante ni nit ñi dañ koo gis mu def ko. Maanaam daa doon mbir moo xamante ni sénégalais yi ñoo ko jël jox ko ko. Du it dafa ëpp xam-xam ci ñi mu doon xëccool réew mi moo tax ñu jox ko ko. Déedéet, demeewul noonu. Dañ koo wóolu, am ci moom confiance, jàpp ni li président Abdoulaye Wade doon bëgg a def, moom du ko def. Loolu lañ jàpp, moo tax ñu ne nañ ko jox réew mi. Gaa yëkkati ko jox ko ko ak manière bi nga xamante ni noonu lañ ko ko joxee. Ñun ñëpp ñu amoon yaakaar ni li mu bëgg, li réew mi laaj, dina ko def. Def naam deful, sénégalais ñooy jugé. Naka la ñuy jugé? Mooy seeni carte, mooy seeni carte.
May ñaan le président, am na lu mu waxoon, nee woon na 5 ans lay toog, toog 7 ans, garaaw, ñaari mandat lay def. Liggéey na ci réew mi loo xamante ni bugguma mu naan day dem élection, gars yi di ko yàqal, wala muy indi ci réew mi loo xamante ni dina ne c'est la première fois mu am. Mandat bi ci des mooy mandat bii nga xamante ni ci la ne ci liggéey, te bu paree mu dem dignement. Ndax kat réew mi ñu nekk muy Sénégal, ñaanuñu li am Guinée am fa, ñaanuñu it li am Côte d'Ivoire wala li am Mali di fa xew. Ndax réew mi réew la moo xamante ni nit ñi danoo fonkante, nit ñi danoo bëggante, nit ñi lu nu mer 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 mer, am na lu Yàlla def ci ñoom ba nga xamante ni dinañ mën a téye seen mer. Waaye loolu bu mu yàqu ci président bi. Président yi nga xamante ni ñu ngi def ñaari trois mandat ba muy indi ay rey, parce que jàpp naa ni boo nee da ngaa bëgg sab réew, da ngaa fonk sab réew, nan la jox sab réew nga liggéey ko. Jàpp naa ni bakken bu ci naree tuuru ma bàyyi. Man kat bu may ja laaj réew, mu leer na réew mi pour ma jot ko faaw bakken tuuru, ma bàyyi. Waaye réew boo demee ba di ko laaj, di ko jël, faaw bakken tuuru, am na leneen loo xamante ni soxla nga ko ci réew mi, mais du defar. Laaj réew moom, bu ci bakken naree tuuru, am na leneen lu ci nekk ci ginnaaw lu dul defar. Ba tax na ñu ngi wax le président que li xew Mali, xew Guinée, xew Côte d'Ivoire, ñu ngi koy ñaan bu mu xew Sénégal. Ndax kat dëkk la boo xamante ni gaay ñi fi ne danoo am ay kilifa, te it seen kilifa yi li leen wax rek la ñuy def. Waaye moom mi nga xamante ni moo jiite réew mi, bu mu def loo xamante ni kilifa yi bu ñu waxee, nit ñi dinañ weddi waxi kilifa yi, maanaam mooy teggi waxi kilifa yi. Ndax kat réew mi moom, trois mandats jàpp naa ni du fi am. Loolu sax jàpp naa ni du débat, waaye nag faaw rek ñu teel a artu le président. Ndax kat Sénégal moom réew la boo xamante ni li fi am amul ci benn réew. Mooy bu coow jibee, bu kilifa yi waxee ñu bàyyi. Nan fexe ba sàmm loolu ba bu mu yàqu, ndax réew mu am loolu rek, réew moomu am na jàmm, réew moomu am na jàmm. Ñi ngi ñaan daal le président, côté boobu moom na ci bàyyi xel bu baax. Waxi troisième mandat moom, jàpp naa ne warul jib ci réew mi di Sénégal. Laaj nga ko benn yoon, ñu jox la ko. Laaj nga ko deuxième fois, ñu jox la ko, doy na. Ndax ku gis élection yi jàll ni mu demee rek, jàpp naa ne warul laaj troisième. Bu troisième mandat amoon sax, le président war koo laaj. Ndax ni affaire yi demee, ñëpp jàppoon ne réew mi day tàkk. Opposition bi doxee noo xamante ni c'est à saluer, c'est à saluer, parce que tey jii mënoon na nekk di kaas, di génn ci mbedd yi, di taal ba ay moor di ci am. Mais gis nañ ni bàyyi nañ lépp mu sedd, ñu dem. Jàpp naa ne nag le président, loolu war naa am leçon bu mu la jox ba waxi troisième mandat moom bu mu am, bu mu jib. Te jàpp naa ne war ngaa génn xamal réew mi ni que troisième mandat duma ko def, pour nit ñi mën a nekk ci calme, parce que tekki gi mën na dem ba jur loo xamante ni ay kuréel yoo xamante ni dinañ jug di créer loo xamante ni boobaa du gënal réew mi, du gënal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi. Waaye yow mii di njiitum réew mi, Jàpp naa ni loolu du la gënal. Bu doon loo xamante ni dañ ne woon mënul ñàkk ñu waxtaane ko, am ay kàddu yuñ ci sànni, yuñ ci xamal nit ñi. Di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi safoo di seetaan chaîne bii di Maf TV, di leen wax ngeen gën a abonné, parce que ay émission yu am solo ñu ngi fiy daw, waaye it ay série yu am solo ñu ngi ko fiy waajal, muy lu mel ni l'inverse, lu mel ni mafia bi, di ay série yoo xamante ni day jàngale rek li nga xamante ni moo ne ci réew mi. Di leen jox dig daje fii ak 10 jours ci seen beneen chronique. Jërë ngeen jëf.
Zuni zuni.